Ayca mbokk internet yi, ziar nañ leen bu baax a baax, amati mbégte ñëw ak yéen ci seen émission bu am solo di Focus fait divers. Astou, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Ayca Fatou, maa ngi lay ziar bu wér a wér nag. Affaire yi. Ana gars yi, ba ndekki ngeen ba pare? Yéen a ngi si jàmm, j'espère.
Alhamdulilah, bu dee danga leen a bëgg a may ci ndékki bi nga wax rek de.
Waaw, nañ ñëw, café de am na fi ak lan?
Tey de Astou kii la teg pain raisin, moom de lay ndékkee nii ak café. Ci Yàlla, man xaaral ma naan sama café te noppi, man bañ cee boole mburu. Ay ca ziar nañ leen Astou. Tey nag ñu indi benn fee boo xamante ne dafa xaw a doy waar, fee bu xaw a metti. Fee bi nag Astou doy na waar torop torop torop, parce que Sénégal gi ku ne xam na ne kaawu viol dafay xaw a bëree bëree bëri, te chaque jour da ngay gis ku violé ñu corriger la, mais tey la Waalo di gën a aay. Bii nag Astou xewee fële ca Grand Dakar, sama koñ ba ndeysaan, Grand Dakar dëkkoon naa fa de. Mu ngi fa xewee. Léegi nag xale bu jigéen bi moom, Yàlla def na bi ñu nee bi mu jógee dëkkam ñëw Dakar ak léegi wala na toll ci 3 at pour ñëw nag doon wut si liggéey. Waaye nag bi nga xamee ne ñëw na pour wut si liggéey, Yàlla daal di koy wane lekk femme bi nga xamante ne moom la jëkkëram daal di jëf-jëf ji Astou, daal di koy jël def ko jànkam, mais en même temps nag ñi nga xamante ne ñoo seede nee nañu it mu daal di koy téye comme doomam bu jigéen bu mu sukk jur.
Effectivement.
Ci complicité bi nga xam ne moom ak jànk bi sax am nañ ko. Nee na wax dëgg fa Yàlla faraloon nañoon di gis ndaw si lu bari fu muy dem, moom ak ndaw xale bu jigéen bi ñooy ànd, maanaam mi koy liggéeyal, mais en même temps mu amoon ak moom comportement boo xam ne comme entre yaay ak doom. Waaye nag daf cee am benn bis Astou ndeysaan ki nga xamante ne nag di menuisier bi di jëkkëram di wuyoo ci turu KR Diop, moom ci wàllu boppam nag moom la Yàlla nattu, kenn xamagul nag nu muy mujjee ci wàllu yoon, ndax nag dafa am bis mu daal di liggéey ba wàcc, daal di ñibbi këram vers 16 heures, mais bi mu ñibbee dafa fekk ne nag kii di soxnaam si daal di génnoon ànd ak ki nga xamante ne moo di jànkam bi toll ci 14 at, daal di dem seeti benn magam bu jigéen. Xam naa sûrement nag koñ yi soreewul. Bi nga xamee ne moom wàcc na nag, mu daal di ne servantam bi, mooy jànkam bi, na daal di dem servir kii di jëkkëram añ. Waaye bi nga xamee ne xale bi dem na pour servir jëkkëram ji añ, jëkkër ji nag Astou daal di profiter de l'occasion, le fait que ne jabar ji nekku fa te xale bi ñëw na pour yàqal ko añ, mu daal di nag fexe ba daal di violer kii di xale bu jigéen bi. Mais bi mu ko violé ba pare dafa daal di daw. Bi mu dawee mi ngi dem ca dëkk boobu ñuy wax Tiwaawoon, dëkk bu sellu boobu, fa la daal di dem làkkatu ji pour nag xëy na mën a daal di daw ci fee bu ñaaw bi nga xamante ne moom la daal di def. Waaye Astou bi nga xamee ne def na ko ba pare, n'empêche que xam na ne moom mi di KR Diop maanaam mënul rëcc ci mbir yi, parce que xale bi mu ko def magum jëmm la doon, 14 ans. Xam ne lu ko nit def ak lu ko nit deful, mu xam ne nag léegi moom wax dëgg fa Yàlla amatul pexe, ñëpp xam nañ ne def na xale bu jigéen bi lim koy def. Mu yëg ne aussi xale bu jigéen bi porté na plainte au niveau du commissariat de Grand Dakar. Ci la nag daal di defee benn délégation pour dem ci kër mbokki xale bu góor bi, mbokki xale bu jigéen bi plutôt, pour nag daal di jéggalu, daal di baalu, waxtaanee ko daal à l'amiable pour ñu mun koo jéggal.
Nës nësal.
Nës nësal, c'est ça, wax nga moo bi. Waaye nag Astou bi mu demee, wax dëgg fa Yàlla ñooñu dañoo daal di bañ bañ ba tëdd ca naaj ba nag, xam ne daal li mu def lu ñaaw a ñaaw la. Ci la xale bi delloo waatee ca commissariat ba nag, ci la Yàlla dogalee ñu daal di koy arrêté ko nag par le commissaire Bassirou Ndiaye bi nga xamante ne mooy chef de service de la police de Grand Dakar. Biñ ko interrogé verbalement, moom dafa jéem a weddi. Xam nga gars yi dañ leen di jàpp ñuy weddi Astou.
Di kàcc.
Di kàcc naan defuma, te xam ne yow nga dem ba baalu ji kay xam nga ne yaa def.
Dëgg dëgg.
Waaye ba mu weddee, enquête bi ñoom topp nañu enquête bi ba jusqu'au bout. Li may wax rek, enquêteurs yi moom wax dëgg fa Yàlla lu ñu bëgg a xam-xam ko. Des fois ñu xam dara sax téye ko ba nga yaakaar ne fàtte nañ la, da ngay xëy benn bis rek ñu ne la ñëwal. Ci lañ demee nag topp ko jusqu'au bout, daal di xam ne moom nag moo daal di violé kii di xale bi am 14 at. Ci noonu nag Astou lañ ko daal di yóbbee ci kanamu procureur àjjuma bi nag ñu daal di weesu fële ca grande instance bu Grand Dakar. Waaye daal lu si mënti nekk Astou mooy ñu ngi xaarandi verdict bi, ak ku ne xam na ne viol moom nee nañu 10 at de kaso la. En tout cas doy na waar wala mu ëpp ko Astou, loolu la war a tëdd.
War na ko ëpp sax fi mu
Mu nekk nag acte boo xamante ne Astou, à qui est la faute? Waa ji moo doy waar wala ndaw si moo sàggan? Loolu yëpp ñu bàyyi la ci biir nga daa ñu ciy jox sa xalaat.
Faute bi daal fi mu ne nii daal mënees nañ ne dañ ko partagé, waaye daal waaja moom fi mu ne nii moom xam naa 1% yi la bàyyee gars yi. Moom jël na lépp, moom raafal na lépp parce que moo xeebadi, moo ñàkk séexlu.
Jël na lépp.
Xale bu am 14 at.
C'est ça.
Loo ko mën a xool ci moom bay yëg sa bopp rek, yow mii rek war ngaa xoolaat sa bopp fat sa ñaan.
Doy na waar. Dëgg la, dëgg la.
Xale bu ndaw mu leer leen yow kii mën nga koo sukk jur.
Nga xool ko mu tuuti nii, seexlu woo koo teg loxo.
Seexlu woo ko.
Kon yow seexlu woo sa doom.
Ah, doy na waar.
Xale bi, ndaw si da koo yor ci kër gi, téye ko ñaata at?
Comme doomam. 3 at.
Kon tey jii nii waroon nga koo xool bët bi ngay xoolee sa doom. Bu dee am nga doom ci kër gi tey jii faatu, muy foo ak moom wala muy maase ak moom, foo xoolee sa doom bët boobu war nga koo xool bët boobu.
Mhm. Mhm. C'est ça. Mhm.
Mais daal nit ñi doy nañ waar. Mais sagam fi mu ne nii nit ñi seen propre doom sax seexlootuñu ko.
Doy nañ waar. Waaw.
Kiñ fi indi temps yee rek doomam la ko def. Kon nag fi mu ne nii faatu mooy militaire ba woon.
Waaw.
Waaw, doomam la ko def. Fi mu ne nii daal faatu nag yëf yi moom doy na waar, doy na waar lool.
Doy na waar. Mhm.
Ndaw si nag kenn du moom.
Mm.
Moom it kenn du moom.
Lu tax?
Man je peux pas comprendre en fait nga ànd ak nit, moom nee na dafa xëy ànd ak xale bi ñu dem kër magam ñu toog.
Mhm. Jigéen, waaw.
Nee na nga jékki-jékki heure añ jot, waaye doo ne ko kar, nga ne ko tàngalal añ mi nga añ.
Mhm.
Wala yow sa jëmm yow bu dee da ngay sëy te da ngaa jonge, nee nga yee yaay nga jug jonge ju forox ji jaay, nga jug nga dem nga tàngali ji añ sa borom kër, nga ñëwaat nga toog.
Tàngale añ, dëgg la. Ah, doy na waar.
Mais pour lan ngay jël xale bi di ko yónni naan ko demal nga tàngalal sama jëkkër añ, mel ni xale bi mooy sëy.
Ah, doy na waar asu.
Xale bi sëyul. Man doom yi ñuy jël naan leen demal nga tàngalal sa papa añ wala demal nga tàngalal sa papa ndox, te yow nga ni këtt ne joonu am kattan sax, d'accord ma ci loolu.
Mhm. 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 Mhm.
Yow del def xale bi di gis, parce que du ménage yu xale bi, sa ménage la yow faatu.
Sa ménage la, c'est ça.
Sa néeg fi ngay sekk ak sa intimité sa jëkkër, du ñëpp ñoo fa war a dugg faatu.
Mhm. Déedéet.
Darab yi ngay tëdd du ñëpp ñoo ko war a laal.
War a mhm.
Am na loo xamante ne si nii sa jardin secret la.
C'est ça.
Sa borom kër bul nangu ñu di ko taajal añ, parce que taajal añ boobu bon yi def nañ ci façon lekk, façon lu ne dugal nañ ko ci lekk yooyu ba nit ñi lekk ko ba tey ji am na ñu bari seeni ay bon ñooy wujjeek ñoom.
Mhm. Lu ne. Mhm. Ñooy wujjeek ñoom.
Ci lan? Ci seenu sàggante.
Mhm. Mhm.
Bu doon ñoom ñooy taajal seen jëkkër seen añ tey ji kenn du ci sotti dara. Bu fekkente ne ñoom ñooy dugg seen biir néeg di defar, di yëkkati seen lal di lal, kon amaana kenn du fa suul dara wala nga yëkkati mat laa di fa teg dara ba di la dëddale ak sa borom kër.
Mhm. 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 Déedéet, déedéet, déedéet.
Dafa am lu nga xamante ne si ni faatu ku la ci xool jàpp la ci, te ku la ci def defit jàpp la ci, muy sa diggante ak sa borom kër, fa ngeen di tëdd, fa ngeen di jotee yéen ñaar tey jii nii, ku la ca laal dalay jàpp.
Mhm. Mhm. Sa boroom kër. Mhm. Mhm. Dalay jàpp.
Sër bu ndaw daggat bu mu ca dagg bu la ca laalee jàpp la, te bu leen tàkkale ngeen tàkkale.
Mhm. Jàpp la.
Moo tax loolu noonu yow yaa ko war a sàmmal sa bopp, intimité boobu yow yaa ko war a préserver sa bopp.
C'est ça. Mhm. Mhm.
Loolu ci dignité la bokk, waaye si sutura la bokk.
Ci sutura.
Ñàkk sutura weesul nag nga ni nit demal dugg sama néeg nga laaleel ma sama lal nga laalal ma.
Mhm.
Ñàkk sutura weesul nga ni diw demal tàngalal ma cin lee nga tegal ko sama jëkkër.
Mhm.
Yow lan ngay def?
Déedéet, xawma ko.
Waxtaan.
Waxtaan.
Lan ngay def? Bu doon da nga ni dama liggéey sax, mais damaa toog sama kër mag, sa kër mag waxtaan nga fay def.
Mhm.
Defoo fa leneen lu nga xamante ni si war na laa tere nga jug nga dem tàngale añ bi.
Mhm.
Ana nga jiital xale bi heure añ sax 16 heures dafa jot, ngeen dem ñibbi ngeen añi.
Ngeen dem ñibbi. Mhm.
Su ngeen di ñëwaat ngeen ñëwaat, loolu mooy dëgg. Boo ko mënul yow nga demal sa bopp, mais warul woon a yónnee xale bi.
Wala nga bàyyi fa xale bi nga dem tàngali añ bi yow.
Loolu laa wax, warul woon a yónni xale bi déjà.
C'est ça. Mhm. Mhm.
Wala it sax machinisme bi nga xamante ne si ni góoru Sénégal ñu ngi ko nekkee, maanaam ñoom jéemu ñoo defal seen bopp dara.
Mhm.
Xanaa tàngal lu ñu la toggal ba mu yëgg, xanaa tàngal mënees nga ko ca.
Ah, ndaaw.
Xanaa ne poset briquet teg ci gaz mu tàq tàng nga jël teg nga lekk, yëkkati kuddu sexal sa bopp, xanaa loolu mën nga ko.
Briquet tàngal. Mën nga ko.
Mais kaay ma tàngalal la, kaay ma taajalal la, kaay ma raxasal la, kaay ma defal la lii. Am na ñoo xam sax dañuy sexal seen jëkkër yi.
Mhm. Waaw, mais ci kaw boo fa nekkee asu, xam nga wax nga ko.
Ah Fatou,
Nit du chaque jour bàyyi rey nag, maanaam looy def chaque jour bis mun na ñëw nga daal di absenté.
dëgg la,
Mais lan moo tax ñenn ci góoru Sénégal mënuñu jël seeni engagement bu heure añ jotee soxna si nekku fi ñu tàngalal seen bopp? Wax nga ko asu, lu ñu togg ba pare mënoo koo jël nga tàngal.
dëgg la.
Nga xool ba nga nekkee célibataire yaa ko doon defal sa bopp.
Anke yomb na.
Nga tàngal, nga teg sa añ, nga añ ba suur. Jar na bu soxna si sax mun nga ne ko diw, comme yaa ngi sa kër mag di waxtaan, jéggal naa la, toogal waxtaanal, man damay añ rek, juste damay daal di gontu, mun naa tàngal.
Toogal.
Mais asu, maanaam parfois buure gu ëpp. Tey xam nga déjà ndaw si dinañ ko joxoñ baaraamu tuuma, lan moo tax demul tàngalulu jëkkër ji? Mais gis nga sëy des fois day tollu moment boo xam ne da ngay comprendre ku jigéen ki. Am naa ku jigéen ki wéet na fa mu dëkk, wéet na ci appartement ba, bëgg na dem changer air tuuti, mu ne jànkam bi nañ ànd. Kooku ànd ak jànk bi bëggoon na koo protéger. Mais erreur bi mu def mooy fi nga laal sànq, maanaam jàpp na ne comme xale bi 3 at mi ngi ci moom, jëkkëram seexlu na xale bi. Te asu parfois nga nekk jigéen sa xel du imaginer nga nekk ak sa borom kër yow. Amaana Yàlla def la nga nekk driyanke bu mat sëkk, danga naan sa jëkkër nan la mën a xoolee xale bu am 14 ans. Asu xale bu am 14 ans boo koy définir day mel ne xale boo xamante ne as xale su ndaw la, su tuutee tuutee da nga naan sa jëkkër est-ce que kii xelam dina ci nekk wala ndaw si.
Lii am na benn kii bu ko doon wax, dagguma la sax, naan da ngay sol nuisette bu jar 100 000, ñu jël kuy sol sirip bu 50 trompé la ak moom.
Mhm.
Mu ne nga këppoo perruque bu gudd, ñu jël kuy raamulis kii la ko. Nee na nga jongoma, ñu jël ku si rucc, nga xeesal ba weex, ñu dem xool ku ñuul.
Ku ñuul ku xamu ko te Yàlla tax.
Kenn mënu leen a satisfaire. Yow da ngay def te Yàlla rek tax. En fait man waxewu ma sax le fait que en fait ku jigéen ki war na ñaaw njort ci diggante xale bi ak jëkkër ji, déedéet, ak ku mënti di doon.
Ci diggante. Mhm.
Mu nekk doomu jëkkër ji wala mu nekk rakk jëkkër ji, mais dama ne responsabilité bu waru koo délégué, waru koo jël di ko jox beneen nit ak ku mënti di doon.
Waaw. Waru ko délégué, je vois.
Moom na jug rek mu dem defal ko boppam, mu ñëwaat, parce que moom mooy sëy te moom moo tàmmal loolu ku góor ki.
C'est ça. Mu defal ko boppam. Muy sëy, c'est ça. Moo ko tàmmal.
Comme ku góor ki mënu koo defal boppam, moom moo ko tàmmal, na jug mu dem defal ko boppam. Bu mu ko batale doom, bu mu ko batale ma Sàmba, bu mu ko batale ma Demba, laataa sax ñaaw xalaat di ci am, Faatu.
Mhm. Mhm. Ñaaw xalaat di am, c'est ça. Mi ngi noonu. Asu dafa jàppoon ne rek xëy na dafa rafetoon njortu nag, far waa ji nag daal di def geste boo xamante ne ñaaw na trop.
Jamonoy tey ji di rafet njort moom fi mu ne.
Waa jamonoy tey nag, asu, li may wax rek, confiance ci boppam léegi la kenn xamatul kan nga ko war a jox. Kii nga war a xool ba mu yàgg rek nga ne kii wóolu naa ko à 100%, doy na waar. Bien vrai que nag fa ndox doon taa ba léegi am nay teppite, parce que am na góor ñoo xamante ne, asu, dara fëqul seen bët.
Dëgg la,
Soom bu ñu nekkee yow, nekk nañu ak yow, bu ñu demee ba am envie nekk ak keneen, da leen di jaral nañ la labatee woon ba doxaan la, ñu dem defi ko keneen, takk ko indi. Mais daf coo amee ñoo xam ne, asu, je me dis que est-ce que du feebar la sax, mu ne góor yoo xamante ne vie su xale lañ am.
dëgg la.
Ñoom dañuy gis, xam nga, benn jour maa ngi la fi doon expliquer benn waay bu doon wax ne moom li mu dund tax na xale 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 laa wax de, nee na bu gisee xale bu jigéen bu ndaw ñu koy sang summi ko, nee na day tàqalikook sagoom. Te nee na loolu yëpp mi ngi ko jëlee ba mu nekkee xale, yaayam doon indi ay moroomu diryankeem, moroomu diryankeem yi di fa indi seen far, muy tëdd di sentir moroomu diryanke yaayam ni ñuy nekkee ka far seen far yi ci biir néeg bi, di def naka sudul noonu. Nee na loolu nag topp ko, topp ko ba moom mujj gi suñ ko daan sekk, nee na da leen yër, di leen yër nii ay xaritu yaayam de. Xam nga kooku yaay ji ku irresponsable la, ndax ay xaritam yi bu ñuy demee bay nekk ak seeni far, nañu wuti feneen fuñ ko yóbbu.
Ca dëgg-dëgg.
Mais nga dëkk ak say doom, ñuy indi seen far seen sa kër, ñu koy def, say doom di xool. Nee na moom mu dem, moom xale bi, ba mujj gi bu moroomu diryanke yaayam yi nekkee ak seen far yi, da leen yër. Yër googu mu leen yër nag, nee na daf koo affecté, parce que léegi dafa dem a dem ba bu gisee xale de, xale laa la wax, kooku affaire bi ni mu ko affecté, asu, moo dangereux.
Ah, ku yërndu sa néegu ndey kay dina la affecté, di nga gis loo war a gis.
Waaw, affaire bi da koo affecté moom. Léegi nee na bu gisee xale bu am 2 ans bu summeeku ñu koy sang, nee na day tàqalikook sagoom, day bëgg a dem ci xale ba.
Mujjeen.
Nee na dem na di yër di yër ba yër propre yaayam buy sangu. Mi ngi noonu. Moo tax jigéen ñi war a ñaaw njort, war a vigilant, war a xam li ñuy def. Léegi nag waa ji tamit nuñ ko mën a condamné, sànq dangaa ñëw fu am solo. Gis nga asu, jigéen ñu bari ñoo wutal seen bopp wujj, te ñoom ñoo tax seen jànk wujje ak ñoom.
Dëgg la.
Nga jël sa jànk nga batale ko lépp. Sa jànk bu dee ku togg, asu, des fois jànk yi mun nañoo bañ a def dara ci lekk bi de.
Dëgg la, mais attention bi rek.
Sa jànk boobu fekk attention bi, xam nga lu tax sa jànk bi fekkee ku mën a togg la, ba pare set, ba pare neex waxtaan, te mooy indil sa jëkkër yooyu yëpp.
Dëgg la.
Asu, góor góor la rek.
Ah, góor la moom.
Amaana yow sa jànk bi li mu sa jëkkër li muy am ci moom, yow jabaram amu ko ci yow. Xam nga lu tax yow jabaram amu ko ci yow? Parce que yow jabaram taloo ko. Yow daal guddi na ngeen tase ci néeg bi, nga def say nuisette, ngeen defante ko, nga dem mu dem. Kanta añ bu neex bi muy lekk, xam na ne yow toggoo ko, jànk bee ko togg.
Jànk bay togg ba pare teg ataaya ci wet gi.
Teg ataaya ba pare, day commencé di apprécier jànk bi.
Dëgg la.
Dara naan ah, togg bi dafa neex, mu apprécier jànk bi. Beneen bi mooy yow doo fa nekk, jànk bi mooy indi añ bi, mu naan jànk bi jottali ma jus bi, jottali ma ndox bi, jànk bi di jaagar jaagar yi di ko romb.
Waaw, des fois nga gis ci jànk yu ëppal gàddu ànd cuuraay bi ñëw teg ci cuuraay, ñëw teg ci salle bi ne dañuy cuuraay.
Teg ci, waaw, di la ko defaral, muy xool, mu attirer attention wam. Léegi moom day dem a dem, te foofu seytaane dafa gaaw a laxasu. Asu, li nga wax la, ana man jeeg laa wax de, waroo nangu jànk di defar sa néeg, sa salle de bain jànk waru koo defar, sa lal jànk waru koo laale, waaw, sa yeneen ak yeneen jànk waru koo gis.
Dëgg la. Kumpa la. Dëgg la. Fatou, am na ñoo xamante ne seen jiitalu jëkkër yi sax dañ koy dugal ci fóot mi.
Jànk defaral jànk yi lañ koy fóot pour lan?
Jànk yi ñoo koy fóot. Am na benn histoire bu ma ci déggoon, ndaw si ne sous-vêtement jëkkër yi dafa manqué rek, jànk mi ne ko ah, moom la sol.
Waaw, moom la sol.
Waaw, mu ne sous-vêtement yi da koo compté mais dafa manqué, mu ne ko moom la sol.
Daa compter. Gis nga,
Léegi nag mu ñëw ci réseau yi ne nag nañ ko dimbali, jànk mi na la def ba xam sous-vêtement jëkkër ji moom la sol.
ah, jànk bee koy fóot.
Kii ne ko mais yow jànk bii koy fóot kay, bi manqué kay dina xam ne bii la sol tey, bii mu simmi démb ak bi mu sol tey kay dina ko xam.
Waaw, dina xam ne moom la sol. Waaw, dina ko xam, bien sûr.
Xanaa comme moom ngeen di dag jël seen yëpp ngeen batale ko. En tout cas daal Fatou, am na jigéen ñu nga xamante ne si bëgg nañ lu yomb, sàggan nañu, te après ñoom ñooy nekk fii nii di victimiser wu naan waaw sama jànk ma jël la def na ni ma la def nga jël ma, mu jël ko dem takk ko.
Waaw, dañoo sàggan de. Waaw, di victimiser wu.
Góor li nga wax góor la rek. Am na yenn yu nga xamante ne si Fatou dafa nekk barrière ci sa digganteeg nit.
Waaw, ba c'est ça.
Am na loo xamante ne si sa kumpa la, sa espace la, yow waroon nangu yow kenn di ca dugg di ca piétiner, rawatina muy dugg di la laalal sa drap wala muy dugg di la defal li wala muy dugg di la defal yenn yii nii.
Mhm. Mhm. Kenn di ca dugg. Mhm. C'est ça, c'est ça. Mhm.
Jànk yi ñuy jël di leen taajloo añ, Fatou, nañ ko bàyyi, surtout xale yu ndaw yi. Xale bu am 14 ans naka la toll ba nga war koo taajloo ji añ?
Xale yi ndaw, waaw, taajloo ji añ moom la tollu, jeex na.
Kooku baleeg fobeere da caa yemoon, ca loolu la toll. Boo toggee mu raxas, bu dee mën na toggit, bu toggee yow nga yàq au moins nga servi.
Mhm. C'est ça. Mhm.
Xanaa loolu, waaye jël lépp délégué ko, jël lépp bëmax Pour lan jànk di taajal añ sa jëkkër ba di ko attaayaal?
Ba C'est ça, moom mënul woon a taaj añ bi sax avant muy dem kër sëram bi di waxtaani.
Te jànk bi effectivement, te jànk bi est-ce que yendu fa? Te jànk bi faatu li tax xale bi waa ji violé ko, xam nga ni tëbul tëb violé na ko, seetlu na ko.
Déedéet, seetlu na ko.
Am na ay gestes yuñ koy def loo, peut-être naan ko taajal fii, defal fii, attaayaal fii, wala tegal fii ànd bi, wala tegal lii.
Waaw, ataayal fii mu xemmem ko.
Am na bu njëkk nag mag ñi faatu dañ doon wax seen doom yi lañ ko doon naan ko jëlal pan bi nga dem yóbbul ma ci néeg ba, jëlal sama sër bi nga yóbbu ma. Nee na dañuy jàngal seen doom naka la ñuy sëyee.
Naka la ñuy sëyee.
Ñoom loolu lañ daan wax. Mais man loolu jàpp naa ne sax faatu du mën nga koo jàngalee neneen. Te xale yi jamono ji lii kenn jàngalatul kenn dara.
Li nga wax rek, defal muy gis, kenn jàngalatul.
Liñ naan lekk kenn du ko jàngal kenn.
C'est ça de.
Waaye fi mu ne nii mbirum sëy moom kenn du ko jàngal kenn. Influenceuse bi ñu ci tëj fan yii, loolu laa ko wax, ma ne ko xale yi ngay jàngal li ñu xam xamoo ko.
Xamoo ko moos.
Da ngay toog fii di wax nii rek nit ñi diree, mais xale yi lii ñu xam xamoo ko, li ñu capable loo ko.
Xamoo ko moos.
Xale yi dañuy dem nii rek gis leen ñuy dem nii rek fi mu ne nii, mais li ñu sañ faatu sañoo ko.
Waaw, li ñu sañ. Ay waay sañoo billaay.
Sëy kenn du ko jàngal kenn, bàyyi nii rek ko, bàyyi leen nii rek, ñoom dinañ ko misal seen bopp. Am nañ seeni ruq wala seeni ay yëf yoo xamante ne si nii ñu ngi koy sira wala ñu ngi cay dugg, dinañ ci jëlee xam-xam te duñu rus ci seen diggante ak seen wayjur yi faatu.
Dëgg la de. Te duñu rus seen diggante ak seen borom kër. Mi ngi noonu astu, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. En tout cas jigéen moom bu dee yaay sëy, jëlal sa intimité nga téyel ko sa bopp.
Effectivement, dëgg-dëgg.
Say sous-vêtement jëkkër ak yow say propre sous-vêtement, géreel ko sa bopp, gérer ko fu am sutura. Maanaam xale yi sax waruñu cee teg bët.
Dëgg la.
Beneen bi mooy sa néeg tëjal, yow ak sa jëkkër kese yéen a fa war a am accès. Doom yi sax wutuñu fa dara, ndax buñ fay dem mun nañ faa gis naka sudul noonu.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que yow des fois mun nga sekk ak sa jëkkër sax am lu wadd nga fàtte ko foofu, nga bàyyi xale yi dugg, xale yi dugg gis ko. Moo tax néegu jëkkër ak jabar daal asu intimité la, sutura la daal. Kon waruñu faa jéem a duggal ñi nga xamante ne ñoo di jànk yi. Te jànk yi sama classe gi dañoo sob. Bu ñu duggee néeg boo xamante ne néegu couple la, lu ñuy njëkk a xool mooy ah monsieur ak madame moom, xaaral ma xool ñoom ñaar seen néeg bii ñuy wéet nan lañ ko fiy doxale. Am na ñoo xam ne dañoo sob, ñu dugg nag commencé, waa xel day ñaaw, ñu commencé dugg ci ay détails.
Waaw, dañoo sob, xel dafa ñaaw, xel Yàlla na dee.
Léegi nag ñu commencé di la bàyyi xel, bëgg a dem a dem sax ba bëgg a deñ kumpa nan nga téyee waa ji, nan nga ko satisfaire, ñu commencé di la suuf. Yooyu yëpp day am. Moo tax jigéen ñi war a vigilant. Néeg moom néegu jëkkër ak jabar, gisoo néegu jëkkër ak jabar ku civilisé dëgg du fa sànjaafu. Su ñëwee ci bunt bi lay yem, du dugg mukk mukk mukk.
Dëgg la, te du toog ci lalu marié aussi tamit.
Te du toog ci lalu marié aussi. Ñi civilisé xam àddina laa wax de, du ñu dugg mukk néegu marié. Bu ñu ñëwee ba jub si ci néegu couple, dañuy taxawee nële woo la ne la kaay dama laa soxla, wax la li lay wax, du ñu dugg. Mais nag Sénégal daf ci am ñoo xamante dañ naan garaawul ne sañax néegu asu. Tey man lu ma bokk ak yow, man ak yow ñu bokk fi ñuy liggéeyee, xaritoo di sànnante ay xeer, su ma ñëwee sa kër du ma ñëw rek sànjaafu sa néeg, sa waañ du ma ñëw rek sànjaafu fa.
Dëgg la.
Loolu du yëfu nit ku civilisé.
Non, loolu savoir vivre la, maanaam éducation la rek.
Savoir vivre la, même éducation la. Même bu fekkee ne yow permettre nga ma ko, man je préfère ma bañ a dugg. Aw lan laa fay def? Lu may def sa néeg?
Wala boo duggee nga toog ci chaise wala nga toog ci fauteuil, waaye nem ne xëpp ca lalu jàmbur.
Nga waaw, kër gi am na salon, kër gi am na salon, naa toog ci salon bi, foofu mooy sama place.
Dëgg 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 dëgg, surtout.
Nit ki am na yoo xam ne fa nga yem, mais nag am na, waaw, am na ci jigéen ñoo xam ne aussi ñoom ñoo koy def, ñoo naan diw exil xëcc la pour di wanewu, nga wanewu nag ba wanewu boobu daal di lay jural musiba.
Mais loolu moom éducation la faatu.
Moo tax néegu mu ngi noonu, néegu marié lu intime la, dafa war a am intimité.
Xobbeeku ba lakkle.
Jànk bi na yem ci néegu xale yi, defar ko ëtt bi, leneen ak leneen na fa yem. Waañ ba boo toggee mu yàqal la. Man duma mën a toog, damay prouver sama jëkkër que ne damaa mën a togg, damay togg ba mu, c'est ça, damay togg ba mu neex.
Waaw, di ci sëy bi la bokk.
Jànk bi na yem ci ay raxas ak fomp ak fobeere.
Dëgg la.
Xëy na nag bis dina ñëw mu togg, ndax mun naa xëy feebar, mu toggal ma, wala ma liggéey mu toggal ma.
Dëgg la, wala ma liggéeyi.
Mais su ma nekkee ci kër gi damay won sama jëkkër togg kese laay def. Mi ngi noonu asu comme ba mënul togg, xam naa moom jëkkër ji
Waaye genre kana gi boo mënul togg nag, ah jànk il faut mu toggal la, loolu mënul ñaar. Waaye nga dem taxaw au moins bu ñu toggee ba pare nga yàq, xanaa yàq ñëpp mën nañ ko décorer, ñëpp mën nañ ko.
nga yàq jëkkër ji moom. Xam naa nuit lay toggal jëkkër ji, ay nuit la, ah mooy loolu nuit, waaw, loolu coréen yi di togg moom, xam naa loolu lay reyee jëkkër ji.
Nuy nuy
Jëkkër ji ay pat dina ko rey.
ay pat.
Asu, ñu bàyyi la nga joxe fii solution bala ñoo dugg ci deuxième partie histoire bi.
En tout cas daal na jigéen ñi gën a jël seeni ay responsabilité.
C'est ça.
Faatu soñaan nañu jël seeni responsabilité ci seen diggante ak seen sëy yi. Sëy yi yéen a ko engagé, yéen lañ jox ñeent ak tarance, yéen ay bëre. Kon bu leen fi nekk jël benn jànk di ko def loolu nga xamante ne si yéen seen rôle la.
Asu, ko mairie di waxee yaa lekkoon sa bëtu béy. Mairie itam ñu may la boobu, yaa lekkoon sa bëtu béy.
Mu ngi noonu daal, comme ku lekk sa bëtu bëy nag. Ah kon nag kiiwal daal liñ naan ku jël avance bëreel.
Waaw, surtout,
Toppatool sa borom kër na nga koy toppatoowee, bu ca kenn yoonam nekk, yoonu jànk ba nekk.
ah,
Wax dëgg Yàlla, xale yi ñuy violer nii, xale yi nañ leen di surveiller. Boo nekkee ak sa jëkkër fi mu toll nii ci kër, yow sa doom bu jigéen sa surveiller ko, parce que góor des fois moo am instinct animal boo xamante ne si mën na bañ a xàmmee doomam ak yépp.
surtout.
Faatu, del vigilante di xool yow ku jigéen ki, doomu Jàmbur sa loxo lañ ko teg.
Billaay billaay, surtout.
Kon tey jii lépp lu ko dal ci sa loxo bii la ko dalee. Parce que boo ko xooloon, surveiller ko, lii du ci am. Waru ko woon a yónni franchement muy dem di ko yóbbul di yóbbul añ jëkkëram.
Waa ji mënoon naa tàngalal boppam añ.
Wala moom ku jigéen ki mu dem déplacé wu yóbbu ko.
Mu dem déplacé dem tàngalal ko añ, surtout.
Waaw, moo gën. Waaye mel ni jeegu naan rek sama genre gi toog rek doo def dara.
Waaw. Toog rek.
Ah, nañ bàyyi loolu nag.
Diw sa papa nee na nga may ko ndox.
Waaw, yooyu pour lan?
Ay ci Am na solo, macha Allah.
Nañ génn ci yooyu.
Jigéen ñi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Dañuy waaxu rek ci deuxième partie asu bi nga xamante ne moom la ñu jagleel émission bu am solo bii di Focus fait divers bii nag nekk loo xamante ne tragique la asu, metti na trop ci koo xamante ne ndeysaan dafa fekk histoire bu yoonam nekkul rek, ndeysaan mu doon calmer. Xam nga li ñuy wax rek, Sénégal pays de la teranga, soo fekkee ñaari nit ñuy werante faaw nga ne fa naan déet déet, wuyuma kaay taxawal. Léegi nag ndeysaan waa ji ci loolu daal la nekkoon ba Yàlla daal di ko cay nattu. Moom nag mi ngi wuyoo ci turu Mouhamed David Mendy, ñu koy faral di woowee David Ndiago. Moom Yàlla dafa dogal dafa dugg ci benn bitik. Bi mu duggee ci benn bitik, mu fekk fa benn waay boo xam ne borom bitik bi la doon jàppanteel. Waa ji nag as su kenn xamul ndax ànd na ak sagoom wala déet, ndax dafa dugg ci bitik bi di laajte borom bitik bi xaalis. Borom bitik bi bañ, mu nekk fa di ko saaga, di ko saaga. Waa ji nag moom bi mu nekkee foofu di saaga borom bitik bi, tombeek David Ndiago mii nga xam ne alliance bi noonu lañ koy woowee, ànd ak soxnaam pour ñëwoon ci bitik bi di jënd, doon jënd ndeysaan eau minérale pour daal di koy naan. Xam moom ñoo xam ne eau yooyu rek la ñuy naan ndeysaan. Mu daal di fekk nag waa ji di saaga borom bitik bi. Bi muy saaga borom bitik bi ndeysaan, xam nga am na ñoo xam ne asu mënuñoo fekkee coow rek te duñ ci wax.
Dëgg la, gudd jàbbala sama genre gi.
Mi ngi noonu, mu naan ko ndeysaan, mu koy calmer, naan ko pour mu bàyyi wax ji, àddina amul solo du genre. Waa ji wëlbatiku ci moom.
Suppi ko.
Suppi ko di xuloog moom ba ñoom ñaar sax far nag ñu daal di songoo xeex, parce que borom bitig bi waa ji mënu koo jot, xam naa grillage bi dox seen diggante. Mais par contre Frustration mu sotti ko kii nga xam ne ñoom ñaar ñoo taxaw ci wetu comptoir bi, ndax ñoom ñaar ñooy dend.
Mu jël frustration sotti ko.
Ba sax Yàlla daal di def nag ñoom ñaar ñu daal di fay songoo xeex ba nit ñi nag daal di ñëw daal di leen di séparé. Asu biñ leen séparé, seen dëkkandoo ya fa nekkoon, kii di David ak jabaram daal di dellu seen kër ñibbi. Mais nag asu quelques minutes après ndeysaan David dafa génnaat. Pour moom coow lu am la.
Jeex na.
Jeex na.
Jeex na, jeex na.
Ñëw naa di la calmer, sippi nga moo ko, jàppante nañu, kenn ku ne nee na sa moroom bàyyi ko, àtte nañ leen, pour yow jeex na ndeysaan. Mu génn quelques minutes après ginnaaw ba mu ñibbee këram pour seeti benn xaritam boo xamante ne daf ko bëggoon a seeti, mais xarit bi tamit ci même quartier bi la dëkk. Mais asu boobu ndeysaan umpale na ko ne waa ji ndekete mi ngi taxaw buntu këram di ko xaar. Asu naka la génn rek, waa ji attaqué ko, daa di koy poignardé, daa di koy gaañ ndeysaan ay blessures yu metti, ndax benn bi sax ci dënn bi la asu.
Rancunier la.
Léegi ci noonu ndeysaan ñu daal di koy évacuer fi nga xamante ne moo di centre de santé Abdoul Aziz Sy des Parcelles Assainies ndeysaan. Foofu nag la daal di David mujjee ñàkk ba kanam, ndax Billaahi, ndax nag moom mi ngi amee woon, moom mi ngi ko jam ci poitrine bi asu.
Ay, rey na ko di rey njabootam.
Xam nga poitrine buñ la ci jamee, mu nekk ouverture Ak loos bi, mu nekk ouverture bu metti ndeysaan.
Ak ci loos bi.
Fi mu nekk nii nag moom jamono yooyu néewam bi ñu ngi ko yóbbi woon ca hôpital a Dalal Jàmm bu Géeja waaye ndeysaan pour nag defal ko autopsie. Xam nga Sénégal moom léegi autopsie dafa xew, waaye kooku moom góomoon ne sax autopsie jar na ko, puisque xam nañu ki ko poignardé. Mais asu ki nga xamante ne nag moom moo ko daal di def mooy es ba mii nga xam ne moom moo rakkaaju te am tolloo ko 32 at. C'est vrai.
Kay Tépparle la def.
Waaw, moom mi ngi toll ci 32 at, 32 ans la am. Moom nag ci lañ ko daal di wëree, mooy ñi nga xamante ne waa recherche ñoo ko wër bu unité 26. Ñoo ko daal di recherche ba fekk ko asu ci benn réseau. Mu jëloon paaka te réseau ba mu demoon di lekki ba ñu localiser ko foofu. Fa lañ ko fekk mu jël benn paaka doon xaru. Defe naa boroom réseau bi sax moo woo police yi, xamal leen ne mi ngi ci réseau bi.
Am na ko fi ne di xaar waa.
Ba jël na paaka ba jam ko boppam ci baada ci put gi.
Put gi
Moom bi mu jamee boppam nag jotu la dee, ñu daal di koy jël moom tamit yóbbu ko fi nga xamante ne moo di hôpital. Mais actuellement nii moom mi ngi ci surveillance judiciaire ci la nekk, maanaam police yi daal ñu ngi koy surveiller ndax dafa nekk ci cas bu critique diggante dund ak dee. Moom mi nga xamante ne moom moo jam kii di David Mendy ba pare wëlbatiku dem ci réseau daal di xaru. Actuellement nii mi ngi hôpital, waaye police yi ñu ngi koy surveiller foofu parce que nag bu tanee dañ kaa war a jël yóbbu ko kaso ndax dafa faat bakkan. Asu nag waa ji ñi xaw ma xel mi dafa nakkari, xaw ma xel mi nakkariwul, xaw ma tamit David moo reppoon, xaw ma. Ndax boo xoolee da koo rey ba pare wëlbatiku moom dem ne day xaru. Boo xoolee tamit mbir mi ni mu demee, David da ko doon àtte kese. Mu sippi ko Xeex ak moom, ñu àtte leen. David ñibbi dem këram, am envie génn dem waxtaani kër xaritam, mu def ko li ba pare wëlbatiku moom it dem ci réseau di xaru. Asu, mbir mi noo ko mën a jàngatee? Waa ji moo tey li mu def wala moom dafa wérul wala ndeysaan asu metti na daal. En tout cas David mi nga xam ne da doon calmer histoire rek ba daal ci mujj ñàkk ba kanam asu.
Fatou, en tout cas nekk na lu metti loo xamante ne si. Mais gis nga des fois liñ naan duggul sa yoon newul.
Maanaam maandu lu ko waay jëndee jar na.
Billaahi jar na ko, parce que lii daf ma yóbbu fu sori. Dafa am benn lii daf ma mës a dal, man ak sama benn copine dañu yàgg a sob. Jàngi lycée, wàcc, romb benn koo xam ne xel mi neexul, jigéen la, mu nga wat bopp bi nag ba sat, sol yére yoo xam ne ñu romb ko, muy attaqué benn kii, benn ko taxawoon di xaar bus ci rond point bi.
Ci rond point bi, waaw.
Muy attaqué. Ñun ba tey nag sax demuñu wax ca, wax dëgg neex Yàlla, ñu ko gis mu attaqué kooku daw, man ak sama copine ñu taxaw di ko joxoñ di ree rek, mu tourné, ndeke paaka la yor.
Yii.
Mu tourné rek topp ñu.
Waaw.
Ñu daw.
Ngeen daw, way sob baaxul.
Ndeysaan, ñu daw ba Concorde, am na benn kër gu ñu dugg foofu. Ñu dugg taxaw ci biir néeg bi. Palanteer baa ngi ci mbedd bi, ñu gis ko mu ñëw ba foofu taxaw, génne paaka bi di laaj kooku noonu, naan ko ndax ñaari kii yu sor blouse li sa rombuñ la fii. Wallahi lazim, li ma lay expliquer ni jour boobu génnaatuñ suñu kër.
Yéen am ngeen chance.
Ba ma ñibbee kër ga, man jour boobu laa gëj a génn, ba ca lendemain ga laa génn, te midi la woon loolu.
Nan Ndax waa ji léegi moom lu mu leen doon xaaree?
Ndax tiit. Jigéen la.
Jigéen la.
Jigéen la, mais boo ko xoolee comme melokaanu góor, daf ñu bëggoon rey nee na.
Daf leen a bëggoon
Parce que nee na dañ koo tooñ te dañu koo séenale rek muy wax de, ñu joxañ te ñun tamit.
Ñu joxoñ ko, waaw.
Yow daal kooku ne ko gisuma ko. Waa ji moom gis nañu ñu daw dugg. Mu ne ko gisuma ko. Mu avancé dem, waa ji ñëw ni ñu xanaa da ngeen koo tooñ? Ñu ni pourtant ñun tooñu. Waa ji nañu bu ngeen gisatee genre yi da ngeen ciy maandu, sëgg mel ni gisu leen.
Gisu leen.
Parce que kii tey ji bu ngeen wéetoon fi mënoon na leen a jam.
Da leen di jam.
Te effectivement Fatou, dëgg la. Gis nga jour boobu, Yàlla xam na ko, yoon ba mu jaar ñun moo nekkoon suñu yoonu ñibbi ba dañoo teggi.
Da ngeen a teggi.
Ba ñu teggee Fatou, ba ñu yeggee tamit kenn génnaatut sa morom.
Ndeysaan.
Mu jigi sama copine message ma naa ma man ba tey tiit naa, dama ree jour boobu ba sonn, ndeysaan. Lii nii loolu la sama xel dem, ndeysaan.
Fàttali, ndeysaan.
Mais en tout cas Fatou, gis nga ñi nga xamante ne si seen xel neexul te ñu ne ci dëkk bi dañoo bari, Fatou. Ñi nga xamante ne si ànduñoo ak seen sago, wala peut-être mën na nekk rab, des fois mën na nekk yoo xamante ne si daal ay trouble psychique la, comme ni ma koy waxee chaque jour. Nit ñi am ko Fatou, nekk ci biir nit ñi. Parce que nee na waa ji xaalis la doon ñaan borom boutique bi, borom boutique bi bañ mu nekk fa di saaga wala di perturber. Kon xam nga kooku wérul, Fatou. Kooku bu wéree tamit yeggul ba ca kii ba.
Kii ba de.
Ba ca Mu ngi noonu nag, am na lu manqué ci moom ba tax na tamit rancune yi.
Manqué na ay vices.
Moo tax gis nga centre de santé yi ñu doon wax, Fatou, rek.
Dañ koo war a wutaat.
Pexe kese mooy pexe bi, wut centre de santé yooyu noonu, jël ñi nga xamante ne si seen xel neexul. Amaana am na ci ñoo xamante ne si Fatou, suñu leen dimbali tuuti rek dinañ nekkaat nit. Amaana ñoo xamante ne si ne dañoo nécessité ñu interner leen parce que ay danger public lañu. Ñu wut ci pexe, Fatou. Fi mu ne nii loolu kese kese mooy pexe. Xam naa nag ndeysaan Mohamed Davido mi dafa jëli woon deseem, dafa jëli woon deewam rek. Wallaay, ndax moom dégg naa ba mu ca paree la ca pare woon dem këram, ñu ni daa génn di seetiwaat beneen xaritam, kooku doxe ko ginnaaw. Ndeke kooku rancunier bi mu yor, mu ngi yor paaka toog di ko xaar, Fatou. Mu génn mu jamate ko ba mu ñàkk ci bakkanam.
Te bu jeexalul woon Mun na am guddi googu du génnaat sax.
Wallaay, bu jeexal woon mën na am du génn mos, ndax bu génnul woon tey ji waaja du ko fekk këram.
Du ko fekk këram.
Mais xam nga rek ndeysaan, lu ñu naan boo matalee rek foo jaar da ngay dem.
Boo matalee.
Foo mënti di nekk rek dañuy jël sa guru. Amaana xëy ne
Am na yoo xam ne danga naan astu lii jëli sa destin la rek.
Lii Loolu kese la, loolu kese laay wax. Am na loo xamante ne yenn dee yoo xam ne fa da nga naan kii dafa demoon pour deewi ci, waaye kii dafa génnoon tamit pour ñàkk bakkanam rek. Yal na ko Yàlla yërëm. En tout cas daal Fatou, nañu moytu coowu jàmbur yii nii nga cay fekkee rek di ci ja sànni sa jàbbalaas. Wóorul, wóorul de. Moom mu ngi ànd ak jabaram, ndox laa doon jënd, dama jënd sama ndox bi may jënd, ma génn ma dem. Mais sénégalais nag dañoo baaxoo, Fatou,
Calmer histoire.
Am kii daal laami soo ñambaas, xam nga, calmer waate. Dëkku jàmm la, dëkku teraanga la nag. Mais réew mi fi mu ne nii Fatou moo jaxasoo.
C'est ça.
Fatou, réew mi moo jaxasoo te moo duppoo watul ak gaa yi fi mu ne nii. Lu loo romb rek ne lan la. Loo romb jël sa loxo dugal ca, Fatou. Dëkk bi fi mu ne moo demeetul noonu. Nañ ko moytu bu baax a baax, Fatou.
Metti na torop asu.
Metti na moom.
Liñ ci mën a jàngatee rek mooy parfois maandu dafa baax.
Dëgg la.
Waaye nag li ñu wax rek, kenn mënul échapper sa destin asu, ndax sénégalais ñoo baaxoo fekk coow rek ñu arrangé. Waaye xam nga ne ndeysaan David mi bu Yàlla dogaloon mu ñëw rek dugg jënd ndoxam génn ànd ak soxnaan dem, amaana waa ji du ko sippi. Waa ji nag asu li mu boole moo bëri. Waa ji kenn xamul dafa tépparle, kenn xamul dafa xamadi, parce que asu des fois xamadi dafa am ñoo xam ne nit ñoo xamante ne noonu la leen Yàlla bindee.
Maanaam seen reewande day dépasser les bornes, parce que boo xoolee moom dafa def acte bi ba pare wëlbati ko dem di xaru.
Am na yaru sago rek moo tax ñu naan ñu leen di jaawale dof gi.
Ñu leen di jaawaleeg dof Parce que dafa def acte bi ba pare dem di xaru.
Yaru sago rek.
Dem di xaru boobu, lu tax mu xaru? Xanaa dafa demaat wéet, mu ne waa man kii lan moo tax ma jam ko? Daf ma fekk may coow, mu àtte ma, ma dem jam ko, bañ ne naan dee naag deewul. Mu nekk lu metti. Xam nga tey David mi ndeysaan, jabaram ji am na lu ko metti torop, tas nañu yaakaaram, so tooñ nañu njabootam, te ndeysaan te da doon def lu baax rek. Waaye tamit asu xëy la bis la woon boo xamante ne moom mënu ko woon a échappé, ndax gis nga àtte nañ leen ba mu ñibbi. Su fekkoon ne Yàlla dogalul woon loolu ci moom, mënoon na tëdd jour boobu. Mais ndeysaan mu ne day génn dem waxtaani. Gis nga affaire yi daal di mujjee, ndeysaan jotul egg kër xaritam bi, waaye dafa mujjee fanaani barsàq. Loolu destin woom la woon, xëy na guddi googu mënul woon a fanaan.
Effectivement.
Asu nag des fois nee na ñu nit su reppee nu ne la koy dikkee.
Dëgg la.
Nu ne, parce que ak action bi ni mu ci tombee, mënoon na cee bañ a tombe, waaye gis nga ni mu ca tombee.
Ba pare waa ji dem ne day xaru.
Day xaru.
Dem ci benn fast food toog di lekk ba mu neex ko, mu jël paaka bi, mu ne day rendi boppam.
Day Rendi boppam.
Amaana xëy na mën na nekk sax rab la faatu. parce que maa ngi fàttali sama benn cousine daloon na ko, moom nee na affaire yi dafa mel ni day am lu ne ci nopp bi naan ko jëlal paaka bi nga dindi sa bët bi, jëlal paaka bi nga dindi sa bët bi.
Rab, c'est ça,
Man loolu moom moo ma ko wax.
C'est ça.
Ma ne ko kon loolu noonu la mun ma fii lay taxaw sama kanamu xol bi. Dindil, dindil, boo mel ni su ma ko dindi du ma am jàmm. Mujj gi lépp luy paaka wala lu jam luy jam dañ koy jël di ko denc ci kër gi pour éviter rek mu nekk à son accès.
Doo am jàmm. Da koy sore. Pour éviter C'est ça.
Ba tax na xëy ne waa ji raba ko sonal, Naan ko demal jam ko, demal jam ko, wala mu ni ko rendil sa bopp, ba mu toog ci restaurant bi Ne day rendi boppam.
Raba ko sonal. Ba di rendi.
Ba ñuy woo police di ñëw di xàmmee ni que moom moo rey Davido.
Moom moo rey Davido,
Sincèrement, en tout cas daal def na lu rëy, def na jéye ju rëy.
C'est ça, c'est ça.
Famille bii teg na leen njàkkare te jotewul ak moom dara lu mu ko reyee.
C'est ça. Ñoom dara Ndeysaan, da doon arrangé.
Defu ko dara lu mu ko war a reyee. Wax fa dëgg neex Yàlla, ah, tooñ na de.
Assuré bu tollee fii ne kon sénégalais yi lu maandu maandu daal fi mu ne moom la ñu fas yéene def. Maanaam Léegi Da ngay romb nit ñu koy néewal ci doole sax nga bañ cee dugg pour éviter yenn problème yi.
Maandu laay def. Waykat bi way na ko de.
C'est ça, c'est ça
On sait jamais. Sama bopp ma la gënal du bañ daal. Kenn waxul nag nit ñi bu ñu social. Non assistance à une personne en danger, kenn waxu ko. Nga romb nit ñu koy néewal doole di ko def yu métti métti ci mbedd mi, nga toog di seetaan. Waaye wooteel wàllu.
Wooteel wàllu.
Neel kar police. Police aussi tamit Sénégal, sapeur Sénégal nañ am habitude ku leen ne kar ñu daw ñëw.
Parce que dañ leen doon kokkali aussi tamit.
Effectivement. Sénégal
Moo tax gis nga nit da ngay yor comportement bu correct.
Dëgg la.
C'est ça, parce que yow ñii yow laa leen fi tax a toog, yow la ñuy wallu boo nekkee en danger. Yow nga bëgg a jël seen numéro di leen kokkali.
Dëgg la. Dëgg la.
Bu danger amee ñu jàpp ne kokkali moo am asu. Loolu tamit lu ñu war a wax la.
Théâtre Sanex vidéo bi naan sapeur ñëw leen dimbali ñu fii, asamaan see xaw a wengee suñu wet.
Waa gis nga.
Xam nga loolu mu ngi doon yeete parce que xam na ni nit ñi, xale yi loolu la ñuy woote.
Ngi doon yeete. C'est ça.
Di sonal nit ñi naan la daw si lakk am na fii, daw si lii am na fi, fekk amu fa.
Amul. Des fois nga gis oto sapeur buy wëndeelu.
Patriotisme boobu kanka nekkul ci suñu ñun ci suñu ay jikko.
C'est ça.
Ñun suñu jikko yi soppeeku ba ñu respecté autorités yi, xam ne que policiers yi ay autorité lañu.
Autorités yi. C'est ça.
Xam ni que ñii pour suñu sécurité lañ fi nekkal.
C'est ça.
Bu ñu ko respecté, police ak sapeur foo leen wootee dinañu daw ñëw. Foo leen woowee dinañ gaaw ñëw, te bu ñu gaawee ñëw dinañ fekk ñi néewal doole ñu wëllu ko.
Ñu sauver ko.
Police de proximité yi aussi tamit, police yi nay gën a jege. Police yi xaw naa sori.
Nay gën a jege. C'est ça.
Nañ ko gën a jegeel dëkkuwaay yi, gox yi.
Surtout wala sax asu ñu def comme yenn koñ yi. Est-ce que xam nga ne am na koñ yoo xam ne à Dakar police chaque instant day dugg.
Chaque instant. mooy
Chaque instant ay HLM côté yooyu, chaque instant police da ngay gis ñu seen oto bi def benn ronde. Mais pourquoi pas koñ yëpp oto police yi noonu la ñu war a def.
Zone criminogène.
Waaw.
Xaw ma am na nuñ koy woowee daal, maanaam zone yi nga xamante ne si jàpp nañ moo ëpp danger.
Des fois nii romb zone yi nga xam ne Moo ëpp ay danger. Chaque instant da ngay gis oto bi def nii, wala sax des fois nga gis ñu sol tenue romb, wala ñu civil romb. Parce que ñoom xalaat na li ñu leen doon woo foofu dafa bëri woon ay jamante paaka dafa bëri woon. Ba tax na oto bi des fois ay 9 heures ci suba da ngay tëll sax taseeg oto bi muy wëndeelu foofu di rondu. Loolu dafa jot ñu koy daal di def ci suñu koñ yi, te surtout point bi ñu laal, xale yi ñu bàyyi fonto sapeur, bàyyi fonto policier yi. Parce que ñoom boo nekkee ci jafe-jafe ñoo lay wallu. Léegi yow bu fekkee ni police moo la war a wallu, nga woo ko naan ko, da ngay gis ku woo sapeur naan ko allo, mu concentré wu di la déglu, nga naan ko ñëwal, benn melentaan la oto mbëkk, ñu raccroché la. Boo lëgee boo leen dee woo duñ la jël. Wala nga gis ndeysaan oto sapeur boo xam ne asu dañ koo jox adresse boo xam ne dem na ba foofu gisul lakk biñ ko woowee, muy nekk di wëndeelu naan est-ce que jaawalewul adresse yi. Il faut que ñu am respect boobu te xam ne suñuy kaaraange la ñu yor. Suñ leen dee woo na fekk lu am fulla ak fayda mooy tax ñu leen di woo. Bu ko defee ñu gaaw ñoo wallu asu. Xam naa temps bi xëcc na jëm ci jeex. Dama lay bàyyi rek nga daal di ñëw nag ci li nga xam ne ndeysaan moom destin wam mi ngi jaaree woon ci calmer xeex, ñu daal di ko ciy faat.
Dakar nag asu déggoon nga ay jamono ñu naan buñ lay agressé kenn àtteetul, parce que des fois dañ naan sax est-ce que ñoom ñiy xeex seen biir complot wuñu.
Ah, mën na net nga ñëw ñu tafu la.
Lépp mën na ne ñu tafu la, c'est ça.
Dëgg la de, dëgg la de.
Léegi nag réew nag asu bu demee ba toll foofu yan
Ne ci kaar yi defal leen seen toogaay yi, bu ngeen yoree denc leen. Ndeka ñoom ñu ngi xool ku yor dof yi naan genre kana gi jël di bokkaat fii, ñu soupçonné la, ñu soupçonné la, xam ne yow mii denc nga dara.
Waa di xool. Ah, je vois, je vois. Non, gars yi ñoo ay
Ku denc dara rek, technique boobu la de, ku denc dara rek da nga yëngatu. Man damay yor ne pat, du ma yëngatu, mel ni ko yorul dara, dañ naan kii de yorul dara.
technique boobu la mais gars yi yorul dara waa
Bu ko defee dof yi nag commencé defar waat, ah, jël posé di changé, ñu gis la.
ñu gis la commencé di la kii.
Loolu dong lañ si jublu. Moo tax fi mu ne nii nit ñi kenn wóolootul kenn fi mu ne nii faatu daal. Jamonoy moytu la ñu nekk. Li may wax chaque jour rek, yàgg naa ko chaque jour ma wax ko, jamonoy moytu la ñu nekk.
Surtout.
Nañuy moytu, nañuy muñalante, waaye nañuy moytu faatu sa ñaan bu baax a baax.
C'est ça, c'est ça.
Looy dugg nga xam ko, parce que des fois yu ndaw yi moo lay indil ay gilaawaale yoo xam ne doo xam foo koy waxee.
Billaahi, doy na waar daal.
Kii nii amaana tey ji boo waxul woon nag kooku ndeysaan lii yëpp du ko ci fekk. Moo tax daal nañu moytu bu baax a baax Fatou Sognane, nañu social nag, mais nañu moytu tey dimbalante ci yoon, maanaam ñuy wootante police, nañu woo diw, nañu woo diw mu ñëw dimbali ko, te ñuy bañ di fajal suñu bopp faatu dina mën a éviter yu bari faatu.
Heure bi mi ngi dund. C'est ça, c'est ça. Ci yoon. Te ñi bañ, c'est ça.
Ay ca jaajëfal naa leen bu baax a baax, am jaajëfal mbokk internet yi nga xamante ne si ñoo ñuy bàyyi xel saa su ne ci émission bu mag bi di Focus Fait divers, ñu koy amal saa su ne rek ci Thiès Info. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziar kana mi ñuy àndal ci technique bi saa su ne, te ndeysaan lu ne lañ koy wax dañ ko yab, mooy suñu doomu bàjjen, mais luñ ko wax rek ci moom la nekk aussi. Fatou Nuy nuy.
Jëkkër ji kii la koy toggal, nga ne num tudd? Nuy. Nuy lay toggal jëkkër ji, moom yooyu rek la bëgg.
Yàlla baax na. Ay ca Fatou, ñu nuyuwaat la bu baax a baax, ziar la, joxat leen dig daje ba suba incha allahu rabbi ci beneen Focus Fait divers rek.
Ayca asu, merci beaucoup.
Yendu jàmm.
Ñu lay jaajëfal bu baax a baax ci waxtaan bu am solo bi ak xalaat yu am solo yi saa su nekk rek ma koy feggoo ak moom. Gis ngeen nag xalaat yu am solo yi nga xam ne moom lay génne saa su ne bu ñu toogee ci plateau bu am solo bi di Focus Fait Divers. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, waaye Davido ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. Vraiment metti na quand même, di ma saw jabaram ak waa këram, ndax nag àtte xeex rek asuñu fàcc sa bakkan metti na torop, waaye Yàlla na ko Yàlla yërëm. Kii tamit nga xam ne moo ko daal di def moom it Yàlla na ko Yàlla génne ci xat-xat yi mu ne ba dak mu daal di dem layoo ko ñi nga xam ne ñooy autorités yi ba justifier li mu def fan la ko teg. Wax dëgg fa Yàlla metti na, doy na waar. Sénégal daal Yàlla na fi jàmm sax.
Amiin.
Ñi nga xamante ne nag dañuy jékki-jékki xaw ma reewande moo leen koy defloo, dem ci biti gi di laaj xaalis di saaga, demoo liggéey, âgé de 32 ans, bu fekkee reewande moo ko defloo wala tamit dafa ami rab comme ni ko Astou waxee, yooyu yëpp daal Yàlla nañ ci Yàlla musal te ndaw ñi gën a defaruwaat, moytu bu baax a baax ba bañ a teel toll ci phase yoo xam ne dañuy dem ba déprimé wu, duñu xamante lu ñuy def. Ay ca jaajëfal naa leen bu baax a baax, waaye tamit ki nga xam ne moo violé jànkam bu am 14 ans bi, soxna yi dégg ngeen li nga xam ne loolu la fi Astou wax, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, bàyyi tayel bi nag te jege seen borom kër yi au lieu ngeen bàyyi leen ak jànk yi. Ay ca jaajëfal leen yéen internet yi bàyyi xel Focus Fait Divers, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, ñu ngi gis commentaire yi, merci beaucoup, di leen jaajëfal. Nuyu la coréenne moo nekkoon na ci caméra bi, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, waaye tamit nuyu la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha allah ci beneen numéro Focus Fait Divers. Ay ca d'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.